Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, politiciens yi chaque jour ñu nax leen, ah ngeen topp seen ginnaaw di nangi nangi ak di tëgg ay bool, di tëgg ay kuddu cumwaar, ah di tëgg ay kubeeru cin. Yéen yeewu leen te ngeen dem liggéeyi, bàyyi seen am jot gi ngeen nekkee topp ñi ngeen xamante ne lu ñu leen wax ñoom ñëpp a yem, ils sont tous pareils. Ku ci falu tamit la même chose, lu gën a pur sax ngay def. Dem leen liggéey, jéem a am seen lu ngeen am pour seen njaboot te garder seen dignité ak seen personnalité. Ah mais ngeen topp mbedd yi nangi nangi di tëgg ay bool ak ci naki di def yëfu dof. Ah ñi nga xamante ne lu ñu leen wax tey, ah duñ ci def dara, ngeen toppaleen di jaay seen ngor ak seen dignité. Yéen bu ku ciy tëgg bool ba ñu xaañ la, ban hôpital ngay fajoo? Hôpital bu baax sax amu fi. Ah amu leen hôpital yu baax, amu leen école yu baax. Xale yeewu leen, ñii di leen nax chaque jour, ngeen topp seen ginnaaw di nangi nangi. Dem leen liggéey, jéem a wut, jéem a am lu ngeen amal seen bopp. Ah te bàyyi politiciens yi chaque jour ñu leen di nax te du ngeen yeewu. Jéem leen a yeewu te ubbi seen bopp yi def si ndox. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.